Dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bi nga xam ne moo nu dajale tey fii. Comme ni ko sëriñ bi waxee, nee na conseil rural bi, muy communauté rurale bi, dalal gan ñi nga xam ne ñoo ñëw ci bis bu tedd bii. Loolu moo waral ñu jël kàddu ci turu président conseil rural bi, muy Cheikh Abdoul Ahad Ka. Kon sëriñ bi, Sëriñ Abdoul Ahad wax na ne mi ngi sant ci kàddu gi nga ko jox, ci dalal loo ko gan ñi nga xam ne gani Sëriñ Touba lañ. Kon nee na mi ngi dalal gan ñi, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban, di leen xamal ne fii ci Touba, ci quartier bu tedd muy Daaru Xudoos, ñi ngi leen ci dalal, di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom la fi chef de l'État yabal, ci ki ko jiite di Serigne Moustapha Sourang, ànd ak Serigne Moustapha Moussa Sakho ak Serigne Khadim Gueye ak Serigne Modou Diagne Fada ak Soxna Seynabou Ly, ñoom ñëpp, ak Serigne Maodo Diop Decroix ak gouverneur de la région bi nga xam ne moom lañ fekk, ak mbooleem autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci département Mbacké. Kon yéen ñëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dalal jàmm, di leen wax ne ñëw ngeen ci kër goo xam ne nii këru diine la, këru lislaam. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen waxal ne yéen a ngi seen kër. Gannaaw bu loolu wéyee, sëriñ bi Cheikh Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne mooy président communauté rurale Touba bi nee na bu dalalee gan ñi ba nga xam ne ba noppi ci bis bi nga xam ne ni ma ko waxee bis bu rëy la ci yoonu murit, ndax bis bu ñu ko wootee war nañoo xam lan moo waral bis ba. Bis bii dees na ci sant Yàlla, sant ci Serigne Touba, waaye nag dees na ci sant it Cheikh Modou Moustapha. Li waral ñu ciy sant Cheikh Modou Moustapha, dama ne Cheikh Modou Moustapha dafa def effort bu rëy ci yoonu murit, ndax kenn nattableetul baatinam. Baatin bi fan la jóge? Mooy keroog ba nga xamee ne fanaan na Ñaaxeen, baatinam yëpp ne tey jii war naa dem Njaareem. Ba mu ñëwee Njaareem fekk la xew xew, mu fekk risaala ba nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba bindoon na ko teg fa, wax ko ca ne soo ma yóbboo Tuubaa képp nasaraan tiimuma da ngeen am lépp. Sëñ Modou Moustapha rayante ba andi Serigne Touba fii ci Touba, ba andi ko tiitaroo tey ca xat jëbul. Kon Serigne Moustapha murid yëpp amee nañ ko jukkal. Kon Serigne Modou Moustapha damay wax ne royukaay la ci yoon wi, ndax moom kat bi mu ñëwee ci yoon wi wane na fi loo xam ne nii, def na fi jëf joo xam ne nii kenn dootu ko fàtte. Mel na ci réalisation yi mu fi def, tàmbali jumaa ji ba jumaa ji mel ni tey, Cheikh Mamadou Fadal rakkam, xaritam, doomi ndeyam di léppam àggale, andi raay bi fii ci Touba. Loolu lépp ci effort ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ñu ko doon lim dees ko lim, waaye bi ci ëpp solo mooy andi gi ñu andi Serigne Touba fii ba tey jii ñu di ko man di siyaare. Te yaakaar naa ne bu defutoon loolu tey dana am lu naqari ci sunu Serigne boobu. Kon yal na ko Yàlla dolli fay, yal na ko Yàlla dolli leer. Sëriñ bi, Sëriñ Abdou Lahad nee na mi ngi lay sant di la gërëm, di la xamal ne fii ci Daaru Xuddoos nag moom dëkkam la, léppam la. Waaye yow tey moom du président communauté rurale, dafa mel ne yow yaay président communauté rurale, ndax yow la Seydi Seydi Muxtaar mi nga xam ne tey moom la Yàlla def ci bopp yoonu murit, dénk lépp loo xam ne mooy travaux yu jëm fii ci Touba. Ñoom ñoo.
Dénk ko commune rurale bi, kon mel na ne yow yaay lépp mooy sa ndaw. Nee na nag fas yéene na lépp loo xam ne nii bëgg nga ko ak lépp looy liggéeylu ak lu mën a doon, loolee nee na nanga ko ko wax. Sol naw dàllam fas yéene muy guddi muy bëccëg, lépp loo ko tegtal ak loo ko wax loola mu nekk ca moom ñi nga xam ne ñoom la àndal fas yéene di liggéey. Nee na daal mi nga xam ne amut sa pay tey, amut sa pay ëllëg. Gis na nag conseil yi nga koy jox waxtu wu ne ak lépp ca loolu lépp bëgg lu baax ak bëgg lu jar ca xam ne lépp sa yëfa. Kon mi ngi lay sant di la ci gërëm, di la xamal ne nag nee na conseil rural bi moom liggéeyam mooy fas yéene li nga xam ne bëgg nañ ko ci Touba ci ñëpp di ko sàkk ci Touba, mooy Touba mel nu fenn melu, ndax boo Touba Serigne Touba da koo am, Yàlla fayee ko ko ci dëkk boo xam ne kenn amu ko. Kon fas yéene nañ moom itam liggéey ba liggéey fi loo xam ne kenn du ko fi liggéey. Nee na nag mi ngi lay ñaan nga ñaanal ko ba lépp loo xam ne yéene na ko ci Touba moo ko équipe bi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi booleel, loolee Yàlla dimbali ko ci ba lim ci mënal ko ba bu ëllëgee ñoo xam ne lii am na ko ci résultat bu baax a baax.
Yéen mbokk yi fi teew ñëpp di kilifa yi yii nu yël ci wàllu sëriñ bi ak kilifa yi fi toog te toogal fi borom réew mi, noo ngi nuyu ñëpp di leen sargal, di leen massawu ci coono yi, di leen dalal, di fàttali kóllëre gi ak yaakaar ji ak mbégte mi ñu am ci wuysi gi ngeen wuysi ci bis bi nga xam ne bis la boo xam ne Cheikh Moustapha moo wax ne ku fi teew sama borom jéggal na sa lépp. Noo ngi sant ci wuysi googu ngeen wuysi. Bis la boo xam ne itam bis bu rëy la ci yoonu murit, ci taarix ak fàttaliku, ndax Sëriñ Tuubaa gannaaw digganteem ak boroomam ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Tuubaa moo ko gënal ci lépp. Te keroog ba mu ko sañcee gàddaay fi dem Jolof ngir sumb liggéey boobu yi ba mu mat fanweeri at yu tegal tànkam jaamaatu fi Tuubaa di seetu, mu wax Cheikh Moustapha ne ko soo ma fi bàyyi ko, soo ma yóbboo Tuubaa te nasaraan yi doon ci man dara, lay war ci yéen lépp tey ëllëg naa leen ko warlu. Soo fi bàyyi ko te defoo loolu nag, soo bëggee wut gànnaay yu ñaw te xam ne lu ngeen amati seen loxo leen ko may. Cheikh Moustapha def ko ne ko sëriñ bi bëggee woon. Tuubaa gi bu dooyeb dëkk Cheikh Moustapha tax, ndax bu fi indi wutoon sëriñ bi deesu fi dëkk, kon du doob dëkk. Ak farloom ak itteem itam moo tax yoonu murid ne ci ku Sëñ Tuubaa jur te nga màkk mu yor ne ci yow, bi mu fi jógee seen doom yor ko ak farloom ko. Kon amel nañ ko ay cant, amel nañ ko ay ngërëm. Mu bëgg nag nun mbooloo mii nga xam ne danoo wax ne bi gannaaw bu yaakaaree Sëñ Tuubaa ba noppi dugg ci dëkkam bii, dañoo wax ne Cheikh Moustapha mooy suñu bunt bi ubbi jëm ci sëriñ bi. Lay suñ jom tey suñ fulla mooy li xutba bi ñu fi jàng léegi, li ci sëriñ Modou Moustapha wax lépp te jëme ko ci suñ diggante suñu borom ak ragal bu ñu war a ragal Yàlla ak nuñ ko war a jàppe. Biñ ko déggee day lu dul séenati lu dul loola dañuy weddi suñu bopp. Kon nan farlu ci suñu diine te farlu ci suñu ngor te téye suñu taalibe te dara bañ ko yàq. Noo ngi sargal ñëpp di leen sant, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Sidil Muxtaar mi yoonu murid ne ci loxoom tey te mu doon ci sëriñ bi li mu ci doon def ko ni mu ko def. Noo ngi ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ngir kat daraja séddale ko say bokk yombut. Am daraja ba noppi nag nangu ko jox say bokk, ku bëgg a defar te bëgg a ànd ci bokkam moo koy def. Yoon yi ba mu tegee ci loxoom da koo cërale kenn ko ne mu seet la nga man mu defal la. Kon kan moom wàcc na, waaye nañ ñaanal ñim ko jox sama borom dimbali leen ba lépp loo xam ne dana war a yaraange mbaa mu ne xamee ko ni bañ leen a dal. Yàlla na leen Yàlla dimbali ba loolu bañ am. La ca dolli ko moo di ay cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci borom réew mi. Loola moo di sëriñ bi dafa wax ne sant na ko bu baax Ci nawet bii nu génn te bañ bëggee aw jiw ci xeeti jiw wu ñu mën a bëgg te mbooloo mi ittiwoo ko te mënuñ ko woon a ñàkk te mënuñ ko wutal seen bopp, lam ca man ci taxawaay lépp def na ko ba kenn ko ne am loo mën a ji, am loo mën a bay. Saa borom mi nangul am nawet, nangul na nawet bi ba kenn ku ne am nga loo jàpp ca la nga bayoon. La ca des ci ndimbal te mënut a ñàkk mooy dimbale baykat yi ba liñ bay ñu mën koo jaay njaay moo xam ne dana sedd seen xol. Waaye liggéey ba liggéey ba to ak antu ñu di ko jël ci yow te jël ñu wa rafetul, mu bëgg président dimbale mbooloo mi ci lam war a jëlee ci gerte gi, mu taxawal tere ba ko mën a jënd ngir ku Yàlla teg ci kanam bindeef yi jiital la, ndimbal la nit ñi bëgg ci yow lañ ko sàkk, moo waral mu di ko sàkk ci moom. Te saa borom moo wax ne su ngeen dimbalee ñi leen féete suuf, man mi leen féete kaw dinaa leen dimbale. Kon gannaaw dimbali woon na bindeef yi bañ mën a liggéey ba liggéey ba am dara, ndimbal la ci des mooy fexe ba mbay mi ñu mën ko jël. La ca dolli kuy mooy réew mi métit yi bari na, mu bëgg lépp loo xam ne mën nañ ko ci dimbale nit ñi ci li ñuy dundee ba néew ji doole yi mu mën a woyof ci ñoom, ñi ci tax yi mën caa jot, lam ca mën na ko def, ngir xam na ne saa borom mi ko teg ci kanam nit ñi te nit ñi nangul ko ko, lam ko fi tege mooy mu yërëm nit ñi.
Yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Sidi Muxtaar, xalifa général kullu murid, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbàkke mi nga xam ni moom la Yàlla def muy borom jotaay bii tey jii. Te jotaay bii di jotaay boo xam ne yoonu murid wépp fu mu leen mën a fekk war nañ koy fàttaliku, ndax Serigne Touba benn minitam ci kaw jamono képp kenn amul lu ko mën a wecc. Kon nag Serigne Touba béréb boo xam ne foofu la nekkoon ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fa, mu xamal ko ni ko damaa bëgg bokk ci ñii ànd ak yow. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ni ko boo ci bëggee bokk dafa am jaar-jaar yooyu jaar ak coono yoo xam di nga toggoog moom. Mu ne ko attan naa coono yi, ñu jiñoonte ko ba mu nangu ko. Mu xamal ko ni ko boo ci bëggee bokk itam da ngay génn Touba gi, ndax Touba gi dañ la ko aaral ba noppi ci jàkka ji ci suñu ginnaaw looloo laa ñoom. Kon pàkk boobu képp ku Yàlla def nga jiite ko te melawoo mele wi sëñ Amadou Mokhtar melawoo, war ngaa sant Yàlla bu baax, waaye ñi nga jiite itam war nañoo sant Yàlla bu baax, ndax daray sëñ Touba du hasard, lépp lu sëñ Touba di def rek xam na na mu koy def. Sëñ Amadou Mokhtar, sëriñ baa ngi lay nuyu di teg nuyoo sa njaboot gi yépp, bu ñu la tuddee mel na ni tudd nañ leen ñoom ñëpp. Sa njaboot gi sa ginnaaw yépp mi ngi lay wax nga jottali leen nuyoo, di la wax nga jottali leen ay ñaanam, te di la xamal ni de fam la tegoon démb ak bërki démb foofu laa teg, ndax lii jitaayam bi nekk Serigne Touba waralu jitaay bi tey jii, ndax nun dañoo juddu fekk ku mag ci Daaru Xuddoos yilif waa Guy Mbind, ku mag ci Guy Mbind yilif waa Daaru Xuddoos. Ñëw gii nu ñëwoon ci yow tey jii itam dañoo juddu fekkoon suñu waajur yi di ko def, nu dooni tut tànk di ca ànd ak ñoom ba mujj nu di ko doxal suñu bopp. Kon nag loolee mooy li fi nekk tey jii. Doyloo gi mu la doyloo itam ba bi mu yegsee nekk Serigne Touba, liggéey bépp ba nga xam ne war nañ koo, lépp loo nga xam ne war nañ koo réaliser ci dëkk bi, mu jël ko dénk la ko. Ñëpp xamoon na doy doy googu ci yow démb ak bërki démb, du caagi nag dafa jige gum la jige moo tax mu jox la ko, waaye bi mu la ko joxee ku ko dégg xam na ne jox na ko ku ko àttan, jox na ko ku ko man, jox na ko itam ku ko doyee jox. Te itam boobaak léegi li nga ciy dox di ko ci wax, ñëpp xam na ne keneen ku ñu ko joxoon itam mënoo ko cee dox, mënoo ko cee wax, ndax ku ne xam na ne bëggoo daray jàmbur, ku ne xam na ne ak jàmbur nga, ku ne xam na ne jaamukatub Yàlla nga, ku ne xam na ne nangu ngaa liggéey, ku ne xam na ne loo bokk itam dañ ko bokk ak sa njaboot, ku nekk xam na ne manis naa joxe lu ne, waaye li gën a jafe ci àdduna mooy joxe daraja. Te sa daraja jii de mosoo jàkkaarloo mukk ak sëñ Cheikh Mati Lay wane ni yow mii dara nga ci sëñ Touba, da nga koy wan ni sama lépp sëñ Touba ak sa lépp sëñ Touba jox naa la ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi seere ak cantam ci mbooloo mi mépp, ci sa diggante ak moom ak sa diggante ak njabootam gi tam ñëpp xam ko mu leer leen. Sëriñ bi nee na ngeen jot leen ko nuyoom président de la République, taalibeem ba, jot leen ko ay ñaanam itam, te di ko xamal ni mi ngi koy ñaanal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ndax moom dara ñoru ko dul ki yaakaar sëñ Touba. Xoolu ci ni kii président de la République la, xoolu ci ni kii baykat la, kii la, képp ko nga xam da ngaa sukk jébbalu jox sa loxo Serigne Touba rek, jàpp na ne lu war ci yow moom la war. Kon sëriñ bi mi ngi leen di yóbbante nuyoo mbokki taalibe yi itam.
Sëriñ bi mi ngi leen di seere cantam yi ci sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké, waaye nag sëriñ baa ngi leen di dénk itam nag ngeen nangoo jaamu Yàlla te nangoo liggéey.